Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di jiital nuyoo bi ak siyaare bi nag ki nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bu ngeen gisee jotaay bii ak barab bii nga xam ne fi la ñu nekk, mooy kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, ñu gën koo miin ci mbedd Fass. Ñu feggoo kilifa yi nii nag jëm ci bis bu rëy, mooy bis bi nga xam ne ci lañ jote woon digal, waaye ci la ñu ubbee woon li nga xam ne mooy jumaa ji ci le 7 janvier 2022. Ñu war a jëm nag ci at mu njëkk mi nga xam ne ci lañ koy fàttalikoo, muy bisuk sant Yàlla, waaye bisuk santaat sëriñ bi, waaye bis boo xamante nag bisuk woote gu mag lay doon, goo xam ne dañuy bàyyi rek kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk programme bi, su ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne moo topp ci programme, bu ko defee ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Kon bismillah.
Kon mbokk yi, comme ni ko sëriñ suñu jëwriñ sëñ Cheikhouna waxe, ñu dëgmal bis bu rëy, bis bu am solo ci tund bii nga xamante ne mooy Touba Yëmbal jàppur dëbuun, fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, ci kër sëñ Touba gi nga xamante ne ni mu ko waxee woon rek, le 7 janvier 2022 ci la Sëriñ Touba sëñ Muntaxa Mbakke joxoon ndigal al imaamul akbar di Sëriñ Fallu Mbakke mu sëñ Abdou Xaadir Mbakke mu ñëw jiite jumaa ji ubbi ko. Kon boog bu ñu dëgmalee le 7 janvier 2023, war na ci ñun mu doon ak fàttaliku, waaye war na ci dun ci ñun mu doon ak cant, cant goo xamante ne ñu ngi koy delloo suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon boog ci biir loolu ñi ngi woo kilifa yi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi nga xamante ne ñoo wër barab bi, di woo ki nga xamante ne mooy Alhaaji Mbackiou Faye, représentant xalif général du Mouride fii ci région de Dakar, di ci woo Cheikh Mohamad Fadal Mbacke docteur, ñi ngi koy woo, di ci woo ki nga xamante ne mooy jàmbaari Touba Yëmbal, te buñ ko waxee ñëpp xam ko, muy Serigne Mbaye Sylla, ñi ngi koy woo. Waaye di woo bunt gi nga xamante mooy buntu yoon bi, te buñ ko tuddee xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Fall, ñu ngi koy woo. Ñu ngi ci woo ba tey Cheikh Gallo Thiaw Laye, ñu ngi koy woo, te buñ ko wooyee suñu bokki laay ñëpp dugg ci biir. Ñu ngi woo ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Karim Touré, moom it Cheikh Bara nee na mi ngi koy woo ci jotaay bi. Di woo ki nga xamante ne mooy Soxna Mambu Sa Mbàkke, ñu ngi koy woo ci bis bi. Sëñ bi ne mi ngi woo ki nga xamante ne mooy Soxna Ami Mbàkke, moom it fàttiwu ko, mu jiital daayira yi nga xamante ne mooy daayira Mam Jaara yi nekk ci Touba Yëmbal bi yëpp, nee na fàttiwu ko. Bay sëriñ Cheikh Bara Jenn di woo ki nga xamante ne mooy bokkam di Bintu, Soxna Bintu Jenn, nee na mi ngi koy woo. Di woo ki nga xamante ne mooy sëriñ Cheikh Jenn, waaye mi ngi woo ba tey ki nga xamante ne mooy Ahmadou Diop téere, te kooku buñ ko waxee Touba Yëmbal yëpp xam ko. Waaye nee na mi ngi woo ba tey ki nga xamante ne mooy Modou, sëriñ Modou Diouf bu benn barak, nee na mi ngi koy woo ci bis bi. Di woo képp ki nga xamante ne mooy mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, neen ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag bisuk cant la ak bisuk fàttaliku la ci ndam lu rëy li nga xamante ne sëriñ bi defal nañu ko, waaye defal na ko suñu njiit li nga xamante ne mooy Sëriñ Bara Jenn fii ci Touba Yëmbal. Ñi ngi woo kilifa aada yi, ñi ngi leen di woo. Sëriñ Babacar Gueye di conseiller départemental de Kër Massar, kooku ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo ki nga xamante ne tey bu ma yeboo ni moo war a dalal gan yi, muy suñu maire, le maire Bara Gaye bu maire Yeumbeul Sud, ñu ngi koy woo. Sëriñ bi ne sëñ Bara ne mi ngi woo ki nga xamante ne mooy maire boppam, ndax li féete gi mu féete ak moom fële ca Touba Yëmbal Nord, muy sëriñ Babacar Ndaw. Sëriñ bi ne mi ngi koy woo. Mi ngi woo xaritam, di woo soppeem, di woo wóllëreem ki nga xamante ne sëriñ bi da koo boole nag moom démb tey doog a ñëw, muy le ministre Amadou Hott. Sëriñ bi ne foo mën a nekk ci kaw suuf, nee na mi ngi lay woo ci bis bi, te xam ni kenn jiituwu la ci, kenn jiitu la ci. Waaye nee na mi ngi woo ba tey ki nga xamante ne mooy Sëriñ Modou Mbène Diop. Sëriñ Baar neen mi ngi koy woo ci bis bi, jàmbaaru Yëmbal. Di woo ki nga xamante ne Mooy Omar Yaaya Sow. Sëriñ bi ne mi ngi koy woo ci bis bi. Di woo ki nga xamante ne mooy sëriñ Papa Ndiaye mu sëriñ Saliou Mbacké. Buñ ko tuddee xel yëpp dem ci suñu jàmbaar ja sëriñ Saliou Mbacké. Neen mi ngi woo ki nga xamante ne mooy Omar Sow. Nee na mi ngi koy woo, di xaritam, di doomam, di léppam. Nee na mi ngi woo kii nga xamante ne mooy soxna Adja Fat Sow, di député à l'Assemblée nationale. Nee na mi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo ki nga xamante ne mooy Cheikh Diop Xéewal. Nee na mi ngi koy woo ci bis bi. Di woo nag képp koo xamante ne moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa aada nga, nee mi ngi lay woo ci bis bi. Fàttewuñu suñu bokki imaam yi nga xamante ne ñoo wër barab bi, kon nekkee Touba Yëmbal yëpp. Képp ki nga xamante ne kilifa diine nga, rawatina ngay imaam rek, sëriñ bi ne jotaay bi rek moo tënkoo noonu, waaye ba xelam fàttewul kenn. Kon mbokk nee na woote gii daal mi séntu ñëpp le 7 janvier incha allah. Ñëpp nañ fas yéene jullisee fii nga xamante ne mooy barab bi, ñu julli si fi tisbaar, daal di tàmbali programme bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon kaddu yaa ngoog, di kaddu yu tedd yu bàyyeekoo ci jëwriñ Mouhamadou Amine Fati. Ni mu ko waxee rek noonu la. Kon ñi mu war a woo ñëpp woo na leen. Kon dañuy bàyyi rek ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Cissé mu ñëw ci programme bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a doxal ci bis boobule. Mu war a tàmbali ci tisbaar nag jëm ba ca ngoon nga. Kon Serigne Cheikh Cissé, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, dellu ko sant, dellu ko santaat, ni ko kilifa yi nga xam ne jiitu defee, mu mel ni sababu bés bi ak daje gi wax nañ ko, te dara waralu ko lu dul dellu sant Yàlla bi nga xam ne doomu aadama gi war na ko saa su ci nekk, mi sant ci cër yi, sant ci làmmiñ yi, waaye am na fu mu toll cant gi dañ koy biral. Mu mel ni cant googu ñuy biral it, suñ borom daf ñoo defal tawféex ci njiitu Baye Bara Jenn. Mu mel ni jumaa yi ñu nekk, kenn ku ne xam na ne 7 fan ci weeru janvier 2022 lañ ko tijji woon ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Ñu Yàlla defaat ñu demaat ba dëgmal 7 fan ci weeru janvier 2023, Baye Bara di kilifa kër gi daat ne war nañoo biral cant gi, donte ci moom la ñu dëkkee woon. Mu mel ni it cant googu it ni mu ko tënkee ci programme bi, mu mel ni ñi nga xamal mbokki taalibe yépp ngont lay doon. Ngont li nag wax nañ ne dañoo bëgg mbooloo mi yépp ñu ñëw julli fi, julli ci fii ci biir jumaa ji, ñu jullee fi tusubaar. Buñ jullee tusubaar ba noppi nag, wax nañ ne danañ ko tàmbali ci njàngum alxuraan ak durus ci jumaa ji, waaye njàng moomu dana wéy bañ jullee takkusaan ba noppi. Ginnaaw biñ jullee takkusaan ba noppi, wax nañ ne it danañ ko sof ak njàng mu xasida yëkkati yi ci mbooleem daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi ak li ko wër ak fu ci waay jógee ñëw te loolu di samat. Loolu it wax nañ ne dana dem ba timis gi dëgmal, waaye ginnaaw timis gi it danañ fi def benn waxtaan woo xam ne ku fi teew dana la dolli, te it di nga xam bu baax a baax njariñ li nga xam ne moom moo nekk ci doomu aadama bi jël alalam di ko def ci liggéeyub Yàlla, waaye doomu aadama bi dem ba yëg ci xolam ne war naa sant suñu borom, mu delloo sant. Bu ko defee it loolu dana wéy. Ginnaaw loolu it kilifa yi nga xam ne ci njiitalu Baye Bara dana am koo xam ne moom mooy jël kàddu ci kilifa ci kër gi. Bu ko defee loolu yëpp day tegu ci njiital Baye Bara. Bu ko defee dana am kàddu yi ñu fi jàllale, ndax kenn ku ne xam na ne barab bi ñu nekk barab la boo xam ne jumaa ji dañoo am ndigalu jullee ko, waaye liggéey bi des na lu baree bari. Mu mel ni liggéey yi nga xam ne it jamono jii moo gën a dëgmal kër gi, te ku fi ñëw di nga gis ne ci ginnaaw mbaaru soxna yi tàmbali nañ ko, waaye des na lu baree bari. Ginnaaw mbaar moom it am na ci benn këru dalluwaay boo xam ne it war na fee am, te loolu kilifa yi tàmbali nañ ko. Te ci biir kër googu it wax nañ ne dana am benn salle de conférence boo xam ne dana toll ci 15 mètres. Te loolu ku ko xam ne ku ko gis wala ku ko dégg di nga xam ne liggéey bu rëy mi ngi xaar liggéey bi. Ginnaaw loolu it wax nañ ne it am na yeneen i jumtuwaay yoo xam ne barab bi war na ko am, te yooyu yëpp kilifa yi ci la ñu nekk. Bu ko defee nag day mel ni ci tijjite ga suñu borom daf ñoo dimbale woon lépp luy daayira, lépp luy fédération, lépp loo xam ne tey jii dafa aju ci sëriñ bi, lépp loo xam ne dafa aju ci lislaam te di ci dox, ñun ñëpp ñoo àndoon ba suñu ànd doonoon benn, ba suñ borom defaloon ñu tawféex. Moo tax liggéey boobu it Ñi ngi ci woo mbooleem daayira yi ak jëwriñu daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci gox gi, ñi ngi leen di woo ci liggéey boobu. Waaye it fépp fu ci fédération nekk, na nga xam ne boo déggee lii da nga xam ne mooy sa woote. Waaye daayira Maam Jaara yi nga xam ne it ñoo nekk ci tund wi, nañu xam ne bu ñu déggee lii, Baye Bara nee na kenn ku ci nekk na nga jàpp ne ñëw na ba sa barab yëgal la ko, ndax liggéey bii suñ borom moo ko ci jiital mu jaaree ci ndigalu sëñ Muntaxa, waaye nee na daa fas yéene ànd ak mbokki taalibe yëpp. Comme bu ko defee daayira ginnaaw daayira Maam Jaara yooyu, ñoo xam ne suñu mbokk yi nga xam ne ñoo yor daayira durus yi, nañ xam ne bu ñu julee tisbaar ba noppi liggéey boobu day tàmbali. Te woote bi buñ ko wuteeleeg woote bi sëñ Muntaxa, ndax ndigal fii lépp lu fi nekk day mel ni ndigalam moo ko fi bàyyi. Comme daayira durus yooyu it ñu ngi leen di woo ci bés boobu. Bu ko defee nag lépp loo xam ne tey jii day mbooloo di daayira di daara joo xam ne alxuraan mooy seen cër ci, ñu ngi leen ci woo. Li ko tàmbalee ci Malika jàpp benn baraak ñëw ba Yëmbal dem Buun ba dem Kër Masaar. Comme it fépp foo xam ne mbooloo nekk na fa, fépp foo xam ne nit jiite na fa daayira, na nga xam ne boo déggee kàddu yi moom mooy sa woote jëm ci fànn boobu. Comme bu ko defee ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax, dañoo amoon ndigal ci kilifa yi dem joxe ay kàddu, moo waral ñu jël kàddu yi, waaye lu ci dëng ñi ngi ñaan ngeen tubal ñu ko bu baax a baax.
Kon kàddu yaa ngoog bàyyeekoo ci Serigne Cheikh Cissé, muy kàddu yi mat sëkk te jotale. Kon woo na ñëpp ñi mu waroon woo ni ko jëwriñ Mouhamadou Amine Fati defee. Kon woo na jëwriñu daayira yëpp, président fédération yi ak daaray alxuraan yi yëpp. Kon ku dégg kàddu Serigne Cheikh Cissé yooyu nga xam ne moo di sag woote. Serigne Touba nag moo waxoon ne sama kër yëpp ay jumaa la, te barabu Serigne Touba nag danañ fa miin njàngum alxuraan, waaye barabu Serigne Touba dañ fa miin nag njàngum xasida ak mboolem wax joo xamante ne wax ju baax la juy jëriñ. Kon ñu ngi sant Alaaji Cheikh Cissé ci kàddu yooyu bu baax a baax. Ñu bàyyi ki nga xam ne nag mooy kilifa ak barab bi, mi nga xam ne mooy jëlee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy Alaaji Baye Bara Jenn, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ toftal ci ñoom, mu feggoog Serigne Fallou Mbacké moom it di imaam ci barab bi. Kon ñun ñëpp ñu ànd teewlu Alaaji Baye Bara Jenn, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, di ci teg Sëriñ Abdou Aziz Abo Madiana mi nekk Touba Yëmbal, di sunu jëwriñ ci kër gii nuy liggéey. Noo ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko xamal ni sëriñ bi kët yaa nu jox ndigal ci liggéey bi, yaay sunu jëwriñ, yaa dox sunu digg ak sëñ Muntaxa. Kon nag na nga wax bokki taaliba yëpp, na nga soññ sa bokki taaliba yëpp yi nga xam ne say taaliba lañu, ñu bokk ak ñun liggéey bii. Maa ngi woo monsieur le sous-préfet Khadim Gueye mi nga xam ni mooy sunu préfet, tamit ku baax lool. Noo ngi koy woo ci bés bi, bëgg mu teew si fi, ànd koog nun liggéey bi. Maa ngi woo ministre Amadou Hott, maa ngi woo monsieur le maire Bara Gaye, maa ngi woo monsieur le maire Babacar Ndaw. Ñoom yéen ñi kilifa yi, kër gi kër sëñ Touba la. Kër sëñ Touba nag buñ ko wootee, jumaay sëñ jumaay yàlla nekk fa. Kër gi sëñ Touba ko moom, waaye jumaa ji jumaay yàlla la. Yéen kilifa yi yéen a war a jiitu sax dalal gan ñi, ndax yéen la ñuy liggéeyal, yéen ay kilifa yi. Kon bàyyiwuñu kenn, amul genn kilifa diine bu ne ci koñ bi boo xam ne bii buñ tuddul sa turit sunu xel mi ngi ci yow. Li waral nag duñu ko mën a tudd par benn, mën noo dajal ñëpp. Maa ngi woo famille Njenneen ñi ma bokkal sant wi, la tàmbalee ca Cheikh Issa may sunu maam, koo ci ku ca soqi koo ba ci sëñ Daam Jenn, sëñ Baara Jenn, sëñ Matar Jenn, sëñ Ibra Jenn, sunu maam yëpp ku soqi koo foofa rek noo ngi lay woo ci bés bi, ndax bés bi kat nit kenn ku ne amul lu dul bésam. Te Cheikh Mouhamadou Kara Koso Astuloo nee na koo xeebal bisam danga koo xeeb. Moom itam Maa ngi koy yëgal bés bi mu dolli nu ak ñaan, ndax kat lu nu am gannaaw Yàlla ak yonent bi ci yoonu Sëñ Tuubaa, Maam Cerno Ibra Faati mooy sunu bunt. Waaw, Cheikh Mouhamadou Awa Balla mooy sunu yaakaar. Kon nag noo ngi woo ñëpp, bàyyiwunu góor, bàyyiwunu jigéen, bàyyiwunu mag, bàyyiwunu ndaw. Ku ne ashadu an laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, noo ngi leen di woo. Sunu bokki tijaan yi nga xam ni noo bokk islam bi, noo ngi leen di woo, ndax ba ñuy wubbi jumaa ji dañ leen a woowoon ñu def fii xadara. Kon ñu xam ni ñu ngi ci sunu biir, noo ngi ci seen biir, ndax noo bokk islam bi ñun ñëpp. Sunu bokki laayeen yi, Cheikh Gallo Laay sama xarit la, maa ngi koy woo ak bokki laayeen yëpp, bàyyiwuma kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Ku ne ashadu an laa ilaha illallah. Waa Yëmbal Noor bàyyiwuma kenn, Yëmbal Sidd, Kër Masaar bàyyiwuma kenn. Li jara wax lépp ak li mat a wax lépp, sëñ Lamine wax na ko ak sëñ Cheikh Cissé, te ñoom kat ñooy jëwriñ ci kër gi, ak sëriñ Mor Cissé mi nga xam ni liggéey bii nuy liggéey ci loxoom la nekk ba mu egsi fii, ak ñim ko bokkal ñëpp, sëñ Assane Seck ñoom ak Baye Mbodj mi nga xam ni jàmbaar la, ñayu xare la ci biir liggéey bii, bokki jullit yëpp ak sëñ Bas Mbay. Xam naa bu ma limee sax damay juum, ndax ñooñu nag noo bokk liggéey bi, waaye dama bëgg ñu tudd leen, ndax nit bu fekkee ne da ngaa woote bis, ku ca bokk boo ko tuddul ak njabootam mën nañ ni moom de tudduñu ko. Sëñ Fallu Mbàkke imaam noo ngi koy mi ngi nii ci suñu wet, noo dend ak Baye Dramé imaam, noo ngi koy woo, bàyyiwunu kenn, kenn lan bàyyiwul. Sëñ Masamba Ñang jàmbaar ji ñayu xare wi, sëñ Masamba Ñang ñayu xare wi noo ngi koy woo. Sëriñ Alsaan Jóob jàmbaar ji di ñayu xare, xam ni moom sewa yi sax a ko iskante, sewa yi mu yenu ci soror bi nu ànd koog nun, ci li ko iskante ci la bokk. Noo ngi koy woo di woo ñëpp, bàyyiwunu kenn, amul kenn ku nu bàyyi. Koo xam ne kii sunu xel da cee fattoot, xamal ne bàyyiwun la. Kookee sunu xel fattu la tax sunu xel fattu ca liñ ko def ci sunu bopp muy mooy kii biir, waaw, waaru biir la, loolaa tax nu tudduñu ko, waaye ñëpp la ñu tudd. Baye Cheikh Diagne jàmbaar ji, Baye Cheikh Diagne jàmbaar, maa ngi koy woo ak rakkab daam Diagne, Baye Daam Diagne, maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, di tàllalaat ñëpp loxo, jullit yëpp, ndax jullit yi kat ñoo dajaloo ba liggéey liggéey bi ba mu egsi fii, kon bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Nguuda Jaañ noo ngi lay woo ak taala, ndax kat jàmbaar nga joo xam ne ji mboolem luy suuf fii yaa ko fi andi ci sa seeni camion. Kon nag noo ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu kenn. Ni ma ko waxee rek, kuy lim ñi nga xam ne ñoo sët ci yow da nga leen di fàtte, ña sori ña nga dul fàtte, waaye ñi sët ci yow rek da nga leen di fàtte, ndax danoo bokk liggéey bi moo tax. Waaw, nun noo bokk liggéey bi. Soxna Maam Bousso Mbakke, noo ngi lay soññaat ak mbooleem jigéen ñi topp ci sa gannaaw, bàyyiwuñu kenn. Bu nu limee dañuy juum, waaye nag suñu xel mu ngi ci ñoom ñëpp, xam nañ leen. Soxna Maam Bousso nag yow yaay soññi jigéen ñooñu ñëpp. Wasalaam.
Kon kàddu gaangoog mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, muy kàddu yu tedd yu sell yu matale te jotale, bàyyeekoo ci sunu jëwriñ ji, sunu jàmbaar ji, Alaaji Baye Bara Diène. Kon bu ngeen ko déggee, appel baa ngi noonu, woo na ñëpp, waaye woo na fépp, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne woo nañ la, ñu ngi lay séentu ci bis bi, di la ci xaar. Waaye képp koo xam ne déggoo sa turit, na nga xam ne kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Alaaji Baye Bara Diène, jëwriñu kër Serigne Touba gii ci mbedd Faas, na nga xam ne mooy sag woote. Kon ñi nga xam ne jël nañu kàddu yëpp, wax nañ wax joo xamante ni wax ju leer naññ la. Kon ñu koy bàyyiloo xel ñëpp, kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ko bàyyiloo xel ñëpp. Muy bis bi nga xamante ni nag bisub sant Yàlla lay doon, mooy le 7 janvier 2023, ndax daaw la ñu ubbi woon jumaa ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Waaye nag muy bis bi nga xamante ni dañ ci delloo njukkal sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikhuna Cheikhul Khadim mi nga xam ne ndigal li ci moom la bàyyikoo. Kon muy bis bi nga xam ne Dañ ci war a delloo Sëñ Tuubaa njukkal. Ñu koy delloo njukkal nag mooy ñun ñëpp ñu ànd maase teew ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn waaye bàyyiwuñu fenn. Kon ñu ngi woo mbokki jullit ñëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, ni ko Alaaji Baay Baara Jenn waxee, murid, tiijaan, xaadir, laayeen, képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Sëriñ Cheikh Cissé laal na ko, mooy tisbaar lay tàmbali ba ginnaaw timis, ci diggante njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak waxtaani diine ak soññaat mbooloo mi ci liggéey bi nga xamante ni des na ci barabu Serigne Touba bii. Kon ñu koy bàyyiloo xel ñëpp. Yoonu murit nag fi mu toll nag mooy jëf, te jëf nag mooy lépp. Kon ñu koy bàyyiloo xel ñëpp. Serigne Touba mi nga xam ne nag moom la ñuy wooteel ngir ñu bëgg ko jëfal ci kër gii, ngir liggéey bi àgg ci fa ko Serigne bi bëggee. Ah, ku ci jëf day Serigne Touba dana la fay, te Serigne Touba nag ku mu fat doo fanaan biti. Serigne Touba nag ñemewut bor waaye daa amuk pay. Sama xel day dem ci la borom xam-xam ba waxoon rek ne Serigne Touba nee na ku ma jox dërëm ma defal la ko junni toftal ci samay ngërëm, waaye ku ma jox junni nag ma def ko million, fexe ba foo toogat nag dootoo tàggoo ki bong, waaye ku ma jox million ma defal la koy milliard, bu yomal xiyaam ma tàggal laa ki bàkkaar. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala law anzalna haazal qur'aana alaa jabalin lara'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llahi wa tilka al-amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Huwa allahu allazi laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wa shahaadati huwa arrahmaanu rahiim. Huwa allahu allazi laa ilaaha illaa huwa malikul quddus salaamul mu'minul muhayminul aziizul jabbaarul mutakabbir subhaanallahi ammaa yushrikuun. Huwa allahu al-xaaliqul baari'ul musawwiru lahul asmaa'ul husnaa yusabbihu lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi wa huwa al-aziizul hakiim. Wa kun lanaa aasiman min kulli mahlakatin wa najjinaa min balaa yaa dahra ya Allah. Wa kun lanaa aasiman min kulli mahlakatin wa najjinaa min balaa yaa dahra ya Allah. Allahumma inna nasaluka min kulli hammin farajan, wa min kulli diiqin maxrajan, wa min kulli husrin yusran, wa min kulli faasitin wala kulli xayrin bi rahmatika yaa arhamar raahimin, yaa arhamar raahimin. Nasrun min Allah wa fathun qariib wa bashiril mu'minin. Barke Xaadimu Rasuul.